Da ngeen a gisul li may gis rek. Fatou Gueye, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Papi Tafa ne mu ngi ñaanal candidat yi def deuxième tour. Ah, Papi Tafa nee na di ñaanal candidat bac yi dem deuxième tour. Bougane est derrière vous. Mohamed Ibn Ahmad Kane, bonjour la team Café Actu. Ñun tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mame Dame Gueye, Djibi Ndiaye nee na Ngoné, à quand notre mariage? J'ai réservé l'OFNAC pour réserver notre mariage. Waaw, pour célébrer notre mariage. Waaw, d'accord. Kon xam naa ne ah Malick Ndiaye nee na Aram moo combat d'amour.
Moo combat.
Su toogee fu mu lire genre yooyu di kontaan di ree.
Mor Sarr depuis Italie. Mor Sarr depuis Italie, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. AGN moom nee na maay seen anti stress. Loolu moo tax su ma ñëwlee Nabou day feebar. Daf naa ma ñëwal, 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 ñëwal.
Wax na dëgg.
Ba ma daal di ñëw ah.
Je confirme.
Laurent Sarr waxul ma bàyyi xadal bi de, Sonko dafa ne damaa sikk, mais xam naa fi ma ko teg nii deuxième tour baax na. Ñu ngi leen di nuyu Moussa Sylla Abdoulaye.
Xam ngeen kon kii parewul pour bàyyi.
Nee na mami moo combat. Xam nga dangaa sikk ak wàññi bokkul. Dangaa sikk mooy dangaa sikk mooy li ma yàgg wax. Yow xam nga loolu du lu bees.
Mooy ruubekat nga.
Sama degré de sikk ak sama ruube moom yokk naa ne Sénégal xam na ko. Mais dinaa bàyyi nag.
Ku ciy jéem dara laa yërëm.
Bu ñu defaatee élection présidentielle ba noppi, damay bàyyi. Bàyyi naa. Ahmadou Khadim lay ziar nañ la. Bàyyi naa. Momo depuis Belgique mu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Pape Sili Mbaye Diagne ah. Nee na yéen a ngi ci 5000 te mami ñëwagul. Loolu mooy gars yi dañoo namoon mami.
5400.
Waaw, ma ne ko loolu mooy gars yi dañoo émission Kër Signaar yi, Mouhamed Ndiaye moo leen ko tuddee.
Macha Allah, jërëjëf.
Am na émission yi bari na nag, waaye gars yi nee nañ fi lañ taamu.
Macha Allah.
Lamine Ñabali depuis Dubaï, Nabou Koor mu ngi lay nuyu, nee na yow yaay kombaawam.
Maa ngi koy nuyu bu baax Lamine Ñabali, di nuyu waa Dubaï bu baax a baax.
Nuyu nga ko bëri combat.
Kan la?
Ma ne ko nuyu na ko bëri combat.
Waaw, man nag yow di nga da ngeen kii dafa feeñ le.
Daa am sama vidéo moo tax may yaru.
Kan moom sa vidéo?
Aram lu mu wax rek damay noppi.
Kon nag démb li xaw a xew fii bari na te yëguma ko.
Démb kay.
Oumar Goudia bi nee na moom Aram moom mooy combat
gaaw amaat entre autres.
Waaw, nee na mooy sa yaay combat Ousmane.
Boo xam ne chantage saa yu ma bëggee chantage.
Yoo xanaa xam nga dëkk bi loolu moo ko yore del téye rek.
Maa ko téye.
Wallaay Awa Gueye Awa Gueye.
ñëw na.
Awa Gueye li mu wax sax xam ko neen pourtant nag moo la dàq ruube fuuf. C'est que ab dafa xam nit. Awa ku xam nit la. Alioune Badara Ndiaye nuyu nañ la bu baax a baax. Tey la Bougane bi maanaam loolu moom comprendre moo ko, xam naa daal tey la élèves yi def deuxième tour, waaye tey la Bougane bi moom wax dëgg Yàlla comprendre ma ko. Laurent Sarr mu ngi leen di seetaan depuis Kédougou, ñu ngi leen di nuyu waa Kédougou, di nuyu waaye waa Sabodala ñu nekk foofu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Abdou Sow
Bu ma wet bu ñu yeewoo gis Abdou Mbow Mu ubbi télé de ma jaxle ton ma jaxasoo réew mi jaxasoo na nag.
Casablanca. Abdou.
Je mérite des vacances quand même.
Abdou dem Grand Théâtre.
Non, day ubbi télé.
Non, ndax dafay dem Grand Théâtre laa wax moom ci bés Bougane.
Foo jëlee vacances ma jël.
Ah pourtant mën ngeen jékki-jékki rek gis ko fa. Serigne Dame maa la gën a bëgg. Ah waa kër mu ne sama bët yi neexul nag moo tax tey takkuma sama lunette. Waa kër mën nga koo gis foofu li mu bind. Lan la wax waa kër kan?
Non, maa la gën a boni bat.
Mami yaa ngi 5600. Souleymane Sonko mu ngi seetaan depuis Sokone.
Macha Allah.
Voilà, yéen foog naa ne fu mu toll nii Maa la ko wax.
Ah Sokone foofu sama dëkk la.
Sénégal ñëpp ñu ngi leen di seetaan.
Sama dëkku maam la.
Isma Sène maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la bégee. Kia nee na la team, vous êtes ravissante. Nabou jugal taxaw, xanaa loolu ñoo ko fa am ngeen ko fa de, waaye bala ngeen ciy jot ku guddul fan dëgg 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 doo ko fekke wala ko fekkee ku ne. Fambaye Diaw, bonjour la team Café Actu. Mati Dia mu ngi leen di seetaan depuis fi nga xam ne mooy la capitale du rail muy Thiès. Bonjour la team des Nanités depuis la Guinée Labé. Bayo Seck.
Yaafte.
Ñu leen di nuyu, jaajëf waay.
Yaafte.
Te wax dëgg Yàlla vrai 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 africaine nga.
Béggee béggee.
Wallaay. Anta Dieng dafay laajte, Anta Dieng dafa wax ne Aram sa modèle bi dafa rafet.
Très joli.
Donc nga Nga kii ko nga jóg taxaw.
Très en beauté. Ni nga defee sa vax def ko baatu.
Ne ko màggal gi la ñuy
baatu góor jam.
Màggal ngeen di waajal.
Macha Allah.
Màggal gu neex.
C'est très joli.
Waa Columbus ñu ngi leen di nuyu.
Ngoné nuyu waaleel ma sunu.
Abdou Khadim lay nee na Ngoné dama la bëgg a may. Abdou Mbow. Colonne ko wax ma nuyu la ko.
Nuyul ma sama sunu sœur bi Aïssatou.
Nga xam ne moo ñu jox sunu parfum yu neex yi.
Aïssatou, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko remercier ci Parfum yu neex yi.
Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant.
Waaw, sant nañ ko, gërëm ko.
Moom mu ngi en vacances actuellement à Dakar. J'espère qu'on aura l'occasion de la voir.
Incha Allah.
Mais vraiment merci beaucoup ci teraanga gi, ci yëg gi.
Bari na de.
Maman Mariam Boukhari aussi ñu koy nuyu ak sunu yaay maman Adja Waré. Nabou, ñi nga xam ne dëgg-dëgg dañoo ànd ak ñun depuis très longtemps, sunu yaay maman Astou Babou, on l'adore. Waaw, moom ci mbaax bi, gentillesse bi, ndeysaan, daf ñuy ñaanal rek tout le temps.
Macha Allah.
Yal na Yàlla sàmm leen te guddal seen fan. Sunu tonton yeeg sunu pap yi, xam nga ñi nga xam ne également ba ils sont avec nous depuis très longtemps, Madiaye Johnson et toute la bande à Jeannette Gomis. Ñu ngi leen di béggee.
Ki ngay nuyu sa xarit bu jógee États-Unis, 25.
25.
Waaw.
Waaw, 25, ñu ngi koy nuyu bu baax ak Dramé.
Waaw.
Dramé, c'est le président de l'association des Sénégalais bi nekk États-Unis. Ñoom itam ñu ngi koy béggee bu baax, di ko ziar. Toute la communauté ba fa ne.
Ndeysaan. Waa Brazzaville tam ñu ngi leen seetaan.
Waa Brazzaville, Brésil. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen bi waaye dëkk yu neex yi ñu ñuy seetaanee tamit.
Iba Maguette Sène nee na li nga sol la bëgg.
Yaa yóbbu Brazzaville ba Brésil.
Ah, li ma sol, merci beaucoup.
Waaw.
Li ma sol de, sama benn doom bu baax ndeysaan moo ma ko ñawaloon. Donc voilà, mu ngi noonu, dinaa ko nekkoon, dinaa ko ci defaral incha Allah, yónnee ko ko, amul benn problème. Ñoom nañ bëgg rek, lu ñu bëgg bëgg naa ko, du dëgg.
Ay waay Moussa Sylla, Bougane bi du tey, le 16 la.
Waaw. Non, Bougane bi tey la, deuxième tour xale yi lay wax, moom waxul kii bi de. Deuxième tour examen bac bi tey la, loolu la lay fàttali nii.
Deuxième tour baccalauréat.
Baccalauréat, waaw, moo deuxième tour bi, loolu lay wax.
Bougane bi kañ?
Gisoo xale yi naan Bougane mu ngi leen souhaiter bonne chance, te tey ñëpp dañuy bind.
Ci deuxième tour.
Waaw, xam naa kii tuuti na bind.
Man dama xarit bi moom ngeen ko tuddee.
Ah de, tuddewuñ ko ko de, xale yi ñoo ko tudde, gars yi ñoo ko tudde, du ñun de, gars yi la.
Waaw, ñun de dañoo weex donc nag de.
Ngeen xam nga weex ngeen dung weex dung boo xam ne fu ne nii boo xeful ndànk-ndànk nii bu journée yi ñëwee moom ngay gisaat.
Ñun de lu jóg ñu ne ñun la.
Déedéet, xaaral ma maandu ci mbir yi kay man.
Ah, lu tax?
Ay ca ajaratu ay ca.
Ñu dem.
Waaw, mën nañoo dem kay.
Internet yi pare nanu.
Yaa ngi ci 6000.
Yéen tamit pare ngeen.
Yàgg na.
Ñëpp nañ.
Comlaay le grand réalisateur, pare nga.
Doxalal.
Non, man nag Nabou Cor, sincèrement, kaay ma wax la, man lii wax dëgg Yàlla, non, attends Aram, lii dama ko daal léemu di tànn, xam nga ñu may indil et puis mais depuis démb ba léegi daal man li man ko xaw ma damaa juum ci saar yi, xaw ma, mais qu'est-ce que c'est que ça encore?
Com, est-ce que tayu ko?
Kaay. Non, sincèrement, man nag dëkk bi man comprendre ma, man dama yaakaar ni dañ ma bëgg a jox arrêt du cœur. Ne bouge surtout pas, kaay, stop it, ok, bul bouger.
Ma defal la tuuti balaa ngay jàkkaarloog moom. Fallou Ndiaye depuis Italie nee na mi ngi lay nuyu, di la ziar, di kontaan bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def.
Waaw, Fallou Ndiaye ñu ngi koy bëggee, Ndiaye Jaata Ndiaye ñu ngi koy ziar, di nuyu waale suñu càmmiñ bi sax Assane Ndiaye Prod 4 TV.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Italie moom bu nu fa duggee mën nañ fa toog ndax dañu faa bëri ay mbokk.
Wallaay.
Ah, sama grand frère également ma nga fa, Pape Samb ak toute la famille Alassane Kandji, ñu ngi leen di béggee bu baax, mon grand frère.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu génnee foofu, bu ñu duggee Espagne mën naa faa nuyu Samb, maak moom a bokk baay foofu moom du ma fa réer ngoone.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Ma duggee Espagne mën naa faa nuyu Aïcha, ah, sama cousine.
Italie moom mënuma faa réer, xam nga lu tax?
Ah,
Prod 4 dañ may waaj a nangu ci kii sans limite.
dañ lay waaj a nangu, dañ lay waaj a recruter Prod 4 TV.
Ma dem toog foofu.
Ah,
Dëgg la, wax nga dëgg, loolu tamit xel la. Du nu fa réer.
damay dem de.
Dugal nañ ñaari loxo ak tànk de.
Xoolal lii di France, du nu fa réer.
Kon mat na.
Espagne ngoone du nu fa réer.
Dëgg la.
Italie du nu fa réer. Nolande du nu fa réer. Zeyna Sonko mu nga fa, c'est la petite sœur à Pape Moussa Sonko, foofu tamit du nu fa réer. N'Allemagne daal, ah, N'Allemagne am naa fa mbokk, sama rakk guinéen ba ma nga fa,
Allemagne sax du ngeen fa réer ndax am ngeen fay am fay bokk. Waaw.
Macha Allah.
foofu duñu fa réer. N'Angleterre mooy sam problème.
Na Angleterre Jibril mi ngi fa toog chaque jour di leen seetaan ba pare nee na daf leen bëgg a dalal ngeen ñëw def café actu foofu.
Ah, Jibril ma nga n'Angleterre.
Incha Allah.
Jibril foog naa mosoon na di eggante ci koor gi, mooy vidéo kii boobu ñu defoon.
Waaw. Mooy biñ nekkee fële
Ah,
Waaw, bu nekkee fi ñu daan nekk noonu rek.
di ndogu.
kii nag dëkk bi kii dimbali ma yow kii Aram
Ay góone saali ci woo ko.
Oui, ma pour être mooy yéenam
kii Corée.
Kore ma.
Corée. Ñoom Pape Thiam a ngi Corée di la seetaan. Waa Japon dañ lay seetaan à chaque fois, dañ may envoyé ay message di la envoyé message pour yow.
Japon am nañ fa ku ñuy seetaan tous les matins, Mindeef. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Bu dee Dubaï ñu ngi lay seetaan.
Waa Siin nag
Waa Chine yëpp yow la ñuy seetaan di. Waa Turquie même chose ni aw.
hi ha hi ha
Te yow instant yi boo fa demoon, wax dëgg Yàlla, maak yow suñuy bët rek bu ñu xool fa la ñuy bàyyi.
dañ ñu fay bàyyi, danoo xaw a nduru.
Ah, ñun tay Corée su waaw.
Ngoné Saliou, sincèrement dafa am lu ma naqari diggante démb ak tey. Tu sais, parce que non, parce que man je sais que Aram moom, tu vois, elle est conciliante et tout.
Lu la naqari naqari na ma nag.
Nabou dafa mën ruube, elle me prend jamais au sérieux. Fii ci plateau bi yore laa mën a wax lu ma naqar, yaa ngi dégg?
Maa ngi lay déglu.
Démb ba léegi man je me réveille de bonne humeur. Quand j'arrive le matin, je suis en forme.
Nañ yaru rek.
Dama yeewu yegg si bëgg commencer reviré. Démb dama ne salaamaaleykum, kanamu Bougane Gueye Dany bi laa dajal. Tey ma ne salaamaaleykum, daje kanamu Abdou Mbow bi. Nañ waxante dëgg.
Ba pare kii kon li la naqat li ma lay woon daf lay metti parce que kii sama sëriñ bi waruma xool naa man dama lay may Abdou Mbow.
Kan lay may Abdou Mbow?
Man Diop.
Mais moom yéeneem rek la wax.
Yéenam àggul.
Dakar Times. Eh, Abdou. Dakar Times nee na ci immigration clandestine, xaw ma migration clandestine.
Waaw.
Kii Abdou dafa bind na Sonko. Nee na ko ci 100 xale yi nga xamante ne noo gaañu ci loolu la koy laaj Abdou.
Dañ ciy wax wala?
Benn question écrite daal la ko jox daal. Bind na ko le 9 juillet. Kañ la 9 démb? Waaw, kon bind na ko démb le 9 juillet. Du xam ngeen Abdou Mbow mooy député coalition Benno Bokk Yaakaar bi moom sax, est-ce que du mooy président groupe parlementaire bi? Interpellé na daal autorité yi, mu ne premier ministre daal la ko gën a jagleel arab. Premier ministre moom la bind leetar bataaxal.